Bu kenn jàll de, na ñëpp toog, na ñëpp toog, na ñëpp toog, na ñëpp toog. Ana dem leen dindi waaye te defar kii bi. Waaw, nañ daal di dindi te la noppi.
Soxna si, présenté wul, na nga tudd?
Ñaana Fay.
Soxna Ñaana, mu mel ni fan yi da ngeen a réeroon seen i mbokk, ñu njort ne dañ leen a enlevé woon, maanaam yóbbu leen. Mbir mi, ndax mën nga ñoo nettali fan yi li ngeen doon dund, naka la demee?
Fan yi lañ doon dund metti woon na trop, ndax depuis àjjuma ba léegi, ba ñu kidnappé ba léegi, jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan, sonnoon nañ lool trop.
Fi lañ leen jële woon Touba?
Touba lañ ñu jëlee woon kay.
Ci fan ci?
Bon, avant ñuy egg jumaa ja lañ ñu lii woon, lañ ñu kidnappé woon.
Ay ban heure la woon?
Ay 18 heures yooyu rek.
Léegi ñi leen kidnappé, ndax xamee ngeen leen wala naka lañ meloon bi leen di yóbbu?
Ki ñu kidnappé moom, wax dëgg Yàlla, xàmmee woon ko ndax dafa masque woon.
Naka la leen kidnappé? Da leen yóbbaale, da leen a tiital wala da leen a pompé gaz wala ci naka la leen kii?
Moom daa mel ne da doon dem jumaa ja ndax yére olof la soloon. Après moom mu ne man jumaa ja laa jëm, moo tax ñun ñu yéeg.
Mu leen wax ngeen yéeg?
Waaw, moom bi oto bi mu demee ba ci kanam, moom dafa taxaw wàcc. Bi mu wàccee, mu am lu mu jël ci loxo mi. Après ñun bi mu duggaatee ci oto bi nag, xamaatuñ dara ci feneen, moom gisaatuñ dara ba nu egg fi mu ñu jëmee. Bi ñu eggee fi mu ñu jëmee, ay timis yooyu, ay gee yooyu lañ yeewu. Bi ñu yeewoo, benn saaru kaaw lu mel ne saaru kàmb, foofu lañ yeewoo ñun cinq personnes yépp. Bi ñu yeewoo boobu xiif nañ, sonn, xamuñu lu ñuy def, jox ñu ñu lekk, jox ñu naan, ñu yeewu ñu foofu, bàyyi ñu fi, dem seen yoon.
Maanaam dañ leen a takkoon?
Waaw, dañoo takkoon suñ loxo yi ak suñ bët yi.
Léegi bi ñu leen di enlever fii ci Touba, ndax kenn kenn nit kese la wala ñu bëri lan?
Ñun taxi bi moom, kiy dawal kese moo ci nekk.
Ab taxi la. Ban couleur?
Noir.
Oto bu ñuul.
Léegi bi ngeen àggee foofu fi ñu leen wàccee, est-ce que gis ngeen fa ñeneen nit, ay góor, ay jigéen wala lan?
Ban àggee foofu ñu wàcc, gisuñu fa kenn. Ñun cinq, comme saaru àll la, comme ay sancaan yooyu, gisuñu fa kenn, ñun kese ñoo fa nekkoon ci benn kaaw boobu.
Léegi téléphone bi, kan moo ko yoroon ci yéen?
Téléphone bi Maam Jaara moo ko yoroon.
Léegi bi mu doon wuyu, tiital nañ ko bul wuyu wala affaire yooyu?
Ñoom téléphone bi, ñun Maam Jaara bi muy wuyu, ñoom dañoo génnoon. Suñ déggee ñoom ñoo ngi ñëw, ñu coupé téléphone bi.
Léegi foofu, est-ce que amoon na ay jigéen wala ay góor kese la woon?
Foofu amul woon ay jigéen de, ñetti góor dong la ak ñun.
Mel na ni maire it wax nañu ne da ngeen a nekkoon ci ndox, nekk ci gàlloo ca loolu it, loolu ñu ci mën a leeral.
Nekkoon nañ ci saaru ndox, ñoom daa mel ne dañ ñoo bëggoon a yóbbu feneen, beneen dëkk.
Léegi lan ak lan ngeen fa jot a dund ci loo mën a nettali?
Wax dëgg Yàlla, dund nañ fa lu métti moom, ndax boo toogee benn jour boo lekkul rek dafa metti, waxantuma nga toog 3 jours yoo lekkul naanoo rek, loolu rek coono la, te ñun en plus xamuñu loolu.
Ndax wax nañ leen lan moo tax ñu jàpp leen?
Ñoom waxuñu ñu dara ndax seen làkk yi ñun dégguñu ko, comme saaru làkk ñag yooyu, ñun dégguñu làkk yooyu, xamuñu dara ci ñoom li ñuy wax.
Léegi bi mu demee noonu, yéen naka ngeen def ba rëcc?
Ñoom benn jour dañoo xëy, biñ ñëwee sax Maam Jaara ñoom dañ koo séparé woon, boolewuñu. Benn jour lañ ñëw, biñ xëyee ñëw, ñu boole ñu ñun ñëpp, daal ñuy tiqi. Biñ ñu tikkee, ñoom ñu génn ci bunt bi taxaw foofu di waxtaan. Ñoom bi ñuy dem dañoo fàttee tëj affaire bi, bunt bi dañ koo delloo noonu. Après si laa génn daan xool, tëjuñu ko. Après ñu ma wax leen ñu daw.
Léegi boobaak léegi kon lekku leen, naanu leen?
Boobaak léegi lekkuñu, naanuñu, ñuy daw. Biñ dawee ba yegg si Kër Masaar lan dajeeg benn xale bu jigéen, ñu wax ko may ñu ñu woote. Ci la Maam Jaara woowee jëkkëram ji Malick Jabaay. Après ñu ne ko ñoo ngi fii, dugalal ñu xaalis, dañoo bëgg a ñibbisi.
Xale bu jigéen bi daan ñuy booleeg benn maire, daan ne maire bi maire bu baax la, boole ñoo moom foofu ñu toog noonu. Après maire bi moo wax ñii dañ leen sàccoon. Avant loolu far benn policier dafa gisoon suñ photo, xam ne suñ photo yi dañ ko dugaloon ci internet bi. Si ne la waa maire bi ñii ñan la, mu ne ko ñii de dañ leen sàccoon, mu ne ñii laay wër, daati woon maire bi seen photo. Après si la wooyee police, police Mbaaw. Après maire boobu moo ñu jox lekk, may ñu ndox ñu naan.
Lu mel noonu da ngeen ko doon dégg ci Touba, ndax jàppoon ngeen ne dina dem ba jour boobu mu dal leen ak coow yi ci jot a juddu, ñu bëri dañu ne sàcc ñu leen, yéen a demal seen bopp. Loolu ngeen nan ngeen ci mën a tontu?
Ñun moom ñun xamuñu fenn, mësuñoo génn fenn. Suñ dem dem jimaaja, buñ demul jimaaja amuñu feneen fu ñu dem. Sàcc yi la yàgg nañ koo dégg, mais ñun dañoo yaakaar ne woon ñun duñ mas a sàcc, ndax ñun fooguñu ko woon foofu. Mais xam nga loola bett man la, noonu la demee.
Juróomi nit ci benn taxi, ndax yomb na ñu dugaloon dañ leen ci bi leen di dugal, yan anam lañ leen ci dugalee wala yan anam ngeen si chargé oto bi?
Ñun cinq personnes yi bi ñu duggee oto bi xatoon na torop, ndax dañoo tàncaloo woon daal presque.
Mu mel ni mbir mi am na yeneen xale yu nekk ci biir Sénégal, rawatina Touba. Tey boo leen doon jox message ci ku leen di wax kaay ñu yóbbaale leen wala ñu bàyyi xel jëf ju mel nii, lan ngay wax sa moroom yi?
Man sama moroom yi maa ngi leen di ñaan ngir ku leen wax kaama yóbbaale leen na ngeen bañ, ndax ñun loolu kese moo ñu yóbbu, te mënoon nañ faa sànq, mënoon nañ ñoo rey, mënoon nañ ñoo def dara, wala ñu tëddee suñ rakk yi bu ëllëgee buñ amee jëkkër mooy loolu, seen jëkkër du leen comprendre wala seen goro du leen comprendre.
Léegi yéen jot ngeen a ziyaare ba pare ñu door leen a yóbbu wala? Ziyaare ngeen ba pare.
Ñun avant ñuy siyaare bo tom siyaaree gun woon.
Ban heure ngeen demoon jumaa ja?
Ñun dañoo xëy bi ndekkee ba pare lañ dem jimaaja.
Sama baay, ñu ngi lay nuyu si présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di fay fay gi gën a màgg ci fay yi, di leen siyaare siyaare bi gën a màgg ci siyaare yi. Man ndongali Baara Ndiaye, ndongal guy mbind lañ may wooye. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bala ñëpp àq, di leen balaax. Di
Lan nga bokk ak ñoom?
Waa xale yi de maay seen ndey, maay seen baay, maay seen maam, maay seen nijaay, maay seen lépp.
Mu mel ni tey ñibbisiwaat nañ ci seen.
Waaw, sa borom mi dogal na ñibbisiwaat nañ ci loxoy seeni waajur tey. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, di ci sargal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, di sargal bokki dëkkandoo yi ak yéen presse bi nga xam ne yéen a ngi sol seen dàll, lu yëngu ngeen ne ca, di ci def ak leeral goo xam ne nit ñi danañ ca mën a sukkandiku ba xam li ñuy def lu mu doon. Bu loolu jàllee, ñu ngi sant administration bi, parce que li tàmbalee police, gendarmerie ba dig lépp, kenn ku nekk li la ci war def nga ko ci, taxaw nga ci taxawaay bi nga ci war a taxaw ba lim ba nii mu demee mu demee nii. Ñi ngi sant itam bokki dëkkandoo ak bokki jullit ak bokki taalibe yi, di ñaan sa borom Yàlla defal leen jàmm te defal nu ko. Li ci jëkk nag mooy nun dañuy doon dañ di ay jullit, di ay taalibe, lépp lu dikki suñu kaw dañ koy jàppee nattu suñu borom, nga xam ne Yàlla mooy dogal te coobaram rek lay dogale. Kon lépp delloo nañ ko ci Yàlla. Ñi ngi sant tey gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Baye, mu mel ni lii dab na seen njaboot te ëllëg mën na dal geneen njaboot. Yow en tant que père de famille ngeen dund li fan yi yëpp, lan ngay conseiller ñi yore njaboot yi ngir ñu gën a bàyyi xel jëf ju mel nii?
Waaw, loolu liñ ci wax rek, ñu dollee góorgóorlu. Xam naa njaba borom kër yi sax ñu ngi góorgóorlu luñ man, waaye ñu dolli ko rek, ndax li xale bi waxoon léegi, lu la bett man la li mbetteel rek, ndax xale yi xamuñu fenn fu dul kër gi. Duñ dem fenn, duñ dem grand place, duñ dem marché, duñ dem fenn, duñ fa dem daal. Buñ génnee kër gi daal, dañoo dem marché duggi dellu si ci kër gi, wala ñu dem jumaa ja siyaare yi. Daanaka tànk bu gàtt ak ñàkk a dox ci jamono moo tax ñu mën leen a naxe nii ñu leen naxe, ndax ñoom xamuñu dara lu mooy seen kanam waajur yi rek. Kon ñu ngi dénk ñëpp ñu ja góorgóorlu ci njaboot gi te sàmm leen te saytu leen, te sa borom mi maye mu may nu nu mën leen a saytu te mu jàppale nu ci ba yu mel ni mën a gàtt. Ñu ngi dénk ñëpp daal ñu góorgóorlu ci njaboot gi, ndax njaboot moom ku ko Yàlla dénk ku ne am na war-war bu la ca war boo xam ni sunu borom dana la ko laaj bu ëllëgee. Kon nañ góorgóorlu ci njaboot gi. Ñu ngi sant.
Mu mel ni njaboot gi diggante waajur yi la ak ñi nga xam ne ni ñoo di nguur gi yor kaaraange gi. Touba jamono yi ñàkk kaaraange gi fës fi, yow nga dëkk Touba, li dal ci sa kaw, lan ngay wax ci côté boobu, ñàkk kaaraange gi jamono yi?
Waaw, loolu moom yaatu na, yaatu na torop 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 trop trop trop. Mu mel ni dafay am loo xam ne boo ci duggee day mel ni wàllu ñaxtu wala kii, mais fekk loolu amut. Dafay tollu ab dëkk daal boo ca dëkkee, wala am réew boo ca dëkkee, am réew boo ca dëkkee am na lu la ca war, waaye am na luñ la ca warlul. Am réew boo ca dëkkee wala dëkk boo ca dëkkee am na lu la ca war, waaye am na luñ la ca warlul.
Loolu nag li ci manqué mooy dëgg la ñi ne ci ñi nga xam ne indi nañ leen ci dëkk bi ñu di ay takk der jumbulee, xëy na ñi ngi def liñ man, mais li des dafa bari parce que dëkk bi dafa lëndëm, dafa lëndëm këriis, lëndëm gi foo ko takk weesu na ko. Ñaareel bi it, wax dëgg, bu doon suñ sago, ñi nga xam ne ñoo dox suñ digganteeg ak administration bi, lu mel nii bu amee ñu gis fi ndaw wala ñu dégg fi seen kàddu, loolu am na ci solo. Sànq rek maa ngi ko wax, ma ne gone yi man de Abdou Lahad Ka dégguma ko fi, dégguma ndawam. Te jàppoon naa ne dëkk bi comme moom la ci sëriñ bi teg muy ndawal sëriñ bi, lu mel ni su amee war na faa teew mbaa mu yeble fa. Xëy na nag ñàkk jotam la wala xat-xati jamono, waaye loolu daal bokk na ci li nga xam ne noo ngi koy ñaan daal fu lu mel ni yëngu daal mu teew fa mbaa ndawam.
Kon daal bu ñu la déggee, kilifa aada yi nekk ci dëkk bi, bi affaire bi amee léegi kenn ñëw fi di leen masawu coono?
Non, gisuma fi kenn. Waaw, kenn laa fi gisut. Chef de village moom, chef de village sëñ bi moom du administration, sëñ bee ko fi teg. Waaw, maanaam administration bi moom xam naa diggante police, gendarmerie daal lépp lu leen war moom def nañ ko moom. Police ak gendarmerie lépp lu leen ci war def nañ ko ci, waaye nag foofu la yem de moom.